Et Momo, tey nag bis bu rëy la, du bis bu rëy, bis bu mag nag yu mag yee ci biir. Maa ngi gërëm waa seen waay di leen nuyu. Cëm dina may sëñ maa ngi lay siyaare. Waaye Momo.
Waaw Diop.
Papa Ndiaye.
Diop Jiba la xew.
Balaa boobu.
L'homme de Zénith, l'homme du 29 juin, le phénomène de la musique sénégalaise.
Mais Papa Ndiaye.
Diop Jiba.
Balaa boobu daa am benn affaire bu ndaw bu may ñaan ci yow.
Waaw Diop.
Maa ngi ñaan stade bi Père Bo ku ma déglu yàlla nga fekke déwén.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan stade bi ku ma déglu yàlla nga fekke déwén. Damaa bëgg ngir jëmi Seydina Muhammad, képp koo xam ne Papa Gaston bés naa ko def ci lamb nga yaakaar yow lamb boo jógee taxaw yàlla nga fekke déwén. Damaa bëgg une minute de silence na stade bi jóg, ñëpp jóg, ku ci jóg yàlla nga fekke déwén. Damaa bëgg ñu def une minute de silence, ñu ñaanal sama Papa Gaston fa mu tëdd.
Allo. Léegi nag
Oh.
yaakaar naa ne waxi mag dem na seen, waxi mag dem na ngaw taali.
Léegi waaw, dagg war na mbaam.
Léegi dañuy dugal ñaari mbëri.
Ñaari mbër yu mag yi ñu tuus.
Waa léegi kan mooy jëkkee?
Sa Thiès mooy njëkk a tuus.
Ay ca Sa Thiès.
Nanu taal écran bi, nanu taal projecteur yi, projecteur yi nan ko taal.
Ay ca Sa Thiès.
Sa Thiès mooy tuus.
Ay ca, ay ay ca dugalal Sa Thiès.
Ana ñaan ak Sa Thiès.
Ay ca Sa Thiès.
Sa Thiès mooy tuus. Eumeu Sène se prépare.
Ay ca Sène sunu Papa Xoyam bi nga préparé.
Papa Bari Bari Kirikou ci biir géew.
Mi ngi noonu. Ay ca,
Papa Bari Bari Kirikou ci biir géew.
ay ca Sa Thiès.
Sa Thiès mooy tuus.
Ay ca Sa Thiès.
Tëggkatu Sa Thiès est en place. Sa Thiès mooy tuus. Guddi na, guddi na, guddi na.
Ay ca Sa Thiès.
Eumeu Sène se prépare.
Waa mi ngi noonu, allo Sa Thiès.
Tëggkatu Sa Thiès est en place. Merci Sidi Diop. Sidi Diop.
Xarañ loo.
Merci beaucoup.
Ay ca Sa Thiès.
Yaa xarañ loo.
Sa Thiès
Yaa xarañ loo.
mooy tuus.
Maa ngi wax diaspora bi yëpp, incha allah Sidi Diop mi ngi jëm Zénith de Paris le 29 juin.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ànd ceeg sunu mag, sunu xarit Makhtar Diop suba teel. Donc waa diaspora bi, xam naa ne ñu may seetaan instant yi, maa ngi leen di jox rendez-vous le 29 juin foofu ca Zénith de Paris. Di ci woon ak waa Paris gépp, Italie, Espagne, Suisse, Sweden, Angleterre, Allemagne, waa Canada, États-Unis, maa ngi woo ñëpp. Sénégal nag xam naa ni sama mag yi foog mu jóge fa ñaaxarañ loo doomu nday bu Ketchup, doomu nday bu koy merci.
Bay bala jërëjëf. Merci Sidi.
Ok.
Ay ca Sa Thiès.
Sa Thiès mooy tuus. Merci Sidi.
Léegi nag dañu may Sa Thiès mu tuus.
Ok.
Bu Sa Thiès touché, ñu doog a def avec Fallou Dieng su kàttanu Yàlla.
Eumeu Sène tuus. Ok. Aca Sa Thiès.
La ilaha illallah. Man lii laa doon xaar, man lii laa doon xaar, man lii laa doon xaar. Ndeysaan. Oh Zarko ngoog. Lii mooy Zarko, lii mooy Zarko, lii mooy Zarko. Ndeysaan. Jibi Samb, Jibi Samb, lii mooy Zarko. Suuf bi mooy Zarko. Boo bëggee gis lamb, lii mooy Zarko. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Suuf si. Ndeysaan. Lii mooy Zarko. Mu ngi ñaan. Ndeysaan. Mu ngi ñaan, mu ngi ñaan. Ndeysaan.
Zarko lii laa xam si Zarko, bu sangoo suuf si naan suuf si man ni si suuf si gi mooy Zarko ndeysaan. Zarko ngoog, oho, xajam na, xajam na, xajam na. Sarax na ko xale bi, sarax na ko disket bi. Lii mooy Zarko, man yow laay topp. Ndeysaan Diène Kaïré, Diène Kaïré Fils de Balla. Diène Kaïré moo takk bando bi, Fils de Balla moo rango lu vert li. Diène Kaïré mooy doomu Boy Kaïré. Ndeysaan bu muy mujjee fii Zarko mi moo ko daan. Ndeysaan, ndeysaan Zarko Fils de Balla ndeysaan. Diène Kaïré Fils de Balla. Ndeysaan dara xewagul, dara xewagul, dara xewagul, dara xewagul. Diène Kaïré day bëgg a dem mais du dem. Diène da ngaa bëgg a dem te doo dem. Diène da ngaa bëgg a dem te doo dem. Diène bëgg ngaa dem te demoo. Touché na ko. Jàppante, jàppante, jàppante. Fils de Balla ngi jàpp. Diène Kaïré jàppul dara, normal de juge. Pipp na ko. Oho, mu ngi jàpp rek, mu ngi jàpp, jàpp na ba mu baax, tël na, daan na ko. Fils de Balla daan na ko. Fils de Balla daan na ko. Oh Diène, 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 oh Diène. Fils de Balla daan na Diène Kaïré. Fils de Balla daan na Diène Kaïré. Fils de Balla daan na Diène Kaïré.